Baaxee waaye ñépp.
Jërë ngeen jëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine, internet yi ak auditeurs yi, jaa ngeen jëfati. Bienvenue ci seen journal des faits divers Xalaas. Ma ànd ceeg moom Mamadou Mohamed Ndiaye ba tey ak Passepartout. Ndiaye, maa ngi lay géraat.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax. Maa ngi am mbégte di ànd ak yow ci Xalaas, am mbégte également di ànd ak Passepartout ci Xalaas, di nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm saa su nekk, di gërëm jamono ji ñi nga xamante ne ji ñoo ngi ci tali bi, nekk ci embouteillage yi, di wéttali ko RFM, di déglu émission Xalaas. Ku ci mën di nekk rek, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal journée jàmm, di la sant bu baax a baax. Ñii xëy nañu dem toog ci bureau yi di ko Xalaas, ñii di soog a yeewu di déglu Xalaas pour soog a liggéey, ñii nekk ci oto yi di déglu Xalaas, di ko wéttali ko ba yegg fañ jëm. Ñoom la kenn kenn amul seen fay.
Dama am sama ñaari papa yoo xam ne dama leen a sonal, ñu dëkk Ouest Foire, ma sonal leen lool lool, mais lu xew ci Xalaas gi ci ngoon gi, su may traversé foofu dañ may woo: "Abaa, tey li nga wax nii wala li nga wax ne." Maa ngi leen ñu nuyu bu baax. Paasi paas Sadama Paasi, maa ngi koy nuyu bu baax, ak Pa Añ, ah, maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Sama ñaari paa yi ñoo bokk grand place. Yàlla na seen jàmm yàgg. Passe partout.
Yow, ñaata yoon ngay dégg baat boobu ba ci journée bi?
Xam nga nag, man bu ma rombee nii, boo ko waxee rek damay kii nii dégg, mais bu ma doon wàññi mun ma la wax ñaata laa koy dégg.
Aba, li nga wax ci rajo bi kay, yaakaar naa ne boo ko doon compter.
Doo koy dégg rek. Passe.
Moom ak Pape Cheikh.
Muy baax noonu.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu l'homme fort, l'homme fort de Ngabou, l'homme fort de tous les temps, di nuyu auditeurs ak internautes, ziar ñëpp.
Amin.
Di nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom.
Daal lépp fa law.
Tawfeex.
Ndiaye, partenaire yi.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal la ñuy tàmbalee. Ñooñu ñooy waa CCPS. Boo bëggee dégg champion ci accessoire plomberie, tuyauterie, ay moto pompe, demal seeti Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Matériel, ay accessoires sanitaires également, ñoo fi teg tànk fii ci réew mi, ndax li ñuy jaay qualité la, garantie na te yomb na teg ci. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen site web di www.ccps.sn, www.ccps.sn. Boo fa duggee di nga am preuve yu wóor ci li nga xamante ne ji moom la ñuy wax. Mais également am nañu ay magasin fu ne ci réew mi, lu jëm ci wàllu sanitaire, lu jëm ci ay matériel salle de bain yi nga xamante ne ñoo ci mujjee génn ak marque yi doon leader ci réew mi. Boo demee ci seen showroom bi nekk ci VDN bi, dend ak Good Red, en face immeuble Hyundai, di nga fa fekk yi nga xam ne moom la ñuy wax. Mais mën ngeen dugg ci site web bi wala ngeen woo leen, ñoom waa Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ci 33 821 14 80, 77 517 98 29, wala ngeen dem ci seen place bi nekk rue Valmy wala rue Fleurus wala bokk rue Tolbiac. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Di fàttali waa Sénégal ne waa Optique Vision Plus Sénégal nee nañu promotion bi nga xam ne ci la ñu nekk ba léegi, ñoo ngi ci ngir mois de janvier bi yépp, ay réduction, wàññi yu am solo ci njëgu lunettes yi, wàññi yu am solo ci accessoire lunettes yi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yépp, muy ci Dakar, di Mbour, di fii fële ca Touba, di Kër Mbay Fall, Louga ak Saint-Louis. Ay wàññi yegg ba ci 40 % ci lunette vision de près, vision de loin, progressif simple yi, ay percé original, ay lunettes photogré anti reflet, yooyu yëpp ak ay monture de lunettes. Bu ngeen fa demee, seen xol dina sedd, ndax dañoo wàññi njëg yi bu baax a baax, réduction bu yegg ba ci 40 %. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, borom gamme bu yéeme bi mu di gàmmu Vite fait, ñoom it di partenaire ci Xalaas, di leen jaajëfal bu baax a baax. Vite fait bi mu ñëwee ci la waa réew mi noppalu ci yu baree bari. Loolu Sénégalais yee ko wax, ndax yu baax yi nga xam ne andil nañu ko Sénégal yi ci gamme bi. Gàmmu Vite fait moo am frotté bu efficace bi baax ci yaram buy metti. Gàmmu Vite fait moo am cuuraay bant bi ay ci weñ ak yoo ak mbóot, te amul benn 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 conséquence boo xamante ne jii daal boo koy noyyi dana la ko jural am déet, ndax dañu ko testé ba mu wóor ñu andi ko. Mais également am nañu crème épilatoire, crème ci jamonoy sedd bi, moo xam pour sa tànk wala pour sa ay loxo, disponible partout nag ci marché yi. Savon King aloe vera wala anti acné, ñoom ñoo ko fi indi, ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère. Ba tey ci seen gamme bi boole nañu ci cuuraay pour kër. Ma yem foofu, bañ a wax ci aaw ak ñett ak ñetteel. Cuuraay bu neex pour kër, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Ñu leen di remercier bu baax a baax.
Jaajëf waay.
Ndax Ndiaye, am na ñoo xam ne amuñu borom kër wala amuñu sax benn soxna, mais dañuy bëgg parfois di taal cuuraay, te boo nee cuuraay bi pour aaw ak ñaareel la ñett, da nga écarté ñooñu ñëpp.
Ñooñu dañoo waane.
Waaw.
Ñooñu waane képp lañ jàpp.
Lan dañoo bëgg seen bopp rek.
Ñeen ci.
Ñi nga xam ne amuñu soxna wala amuñu borom kër, yor seen kër di fa kii taal cuuraay timis bàyyi ko muy.
Mais xanaa xamoo loolu day lambalaate.
Ma yaakaar ni dañuy kii dañuy.
Déedéet, loolu da nga koy jàng ci boo dee góor amagoo jabar di def jëfi kuy am jabar, da nga yéex a takk. Ngay jigéen amoo jëkkër, dëkk ci def jëfi nit ku jigéen juy sëy, Di nga yéex a dégg alxayri.
Gàng tamit ana gàng.
Gaan nga lan?
Ma yaakaar ne booy gàng da ngay gàng lu baax.
Gaan nga lu baax.
Ndiaye. Mun naa mun naa poser
Yaa ngi nii heure boo xëyee sol yore émir te taxulaa doon.
Ngay gàng mel ni.
Ndiaye, mun naa poser benn question.
Doo gàng mel ni kuy sëy. Xëy lal bi defar cuuraay bi yooyu mel ni kuy
Waaw, loolu ci cet la bokk, ci silwiise la bokk, mais yéen ciy bëgg di boole, dommage que mënuma ko wax.
Ndiaye, j'ai une question. Dama am benn question. Maanaam góor gu amul jabar, lan lay def loo xamante ne comme li am jabar di def?
Ba nga amagul jabar, loo daan def te li ko am jabar di ko def?
Mais di ku mësta am jabar.
Damay laaj.
Da ngaa judduwaale jabar.
Da nga judd rek sëy.
Non.
Ah waaw.
Kay la nga daan def.
Non, mais xam nga jigéen ay cuuraay lay taal ak yooyu noonu.
Waaw.
Góor lan lay def?
Li ngay laaj.
La nga daan def rek.
Xam nga ko. La nga daan def yow bi nga amul
La nga daan def rek.
Dara.
Ah waaw.
Ah kon baax na, jàppal ne kon duñ def dara.
Kon kay duñ def dara, xanaa exceptionnellement rek sama genre ki, mais bu dee noonu loolu mooy normal.
Yow loo daan def?
Dara. Waaw, li question lan la? Passe da nga am passe.
Da nga naan yii question yan lañu.
Yaa ngi dégg. Ñooy fóotal seen bopp.
Man maa posé sama question.
Ah ñooy
Doo bàyyi Ndiaye tontu, yow nga ñëw ruube ma, jaxase ma ci wax ji. Après noonu quoi.
Doo ko piégé.
Youssou Ndour nee na misaal mi mën naa bañ a sori, ku nekk sa bopp.
Doy na la misaal.
Ba nga amagul jabar, la nga daan def.
Moom boppam la doon waxal, waxul sax ci débat bi ñu nekk nii.
Waaw. D'accord, man daal dama laa wax.
Tontu na la.
Voilà, ba nga amagul jabar daal, ya nga daan def yooyu la.
Man ba ma amagul jabar, Daaru Raxmaan laa nekkoon, Ndiaye.
Waaw, ba tey baax na, kon ba tey baax na.
Mais parce que yaa daan fóotal sa bopp.
Waaw.
Boo wàccee kenn du la tàngal ndox, yaa koy tàngal sa bopp.
Waaw.
Booy lekk, kenn du la ko tàngalal, yaa koy tàngal sa bopp.
Waaw.
Dafa bari, maanaam lépp loo xam ne rek soxna la koy defar, yow yaa koy defal sa bopp.
Li ngay wax ne Boo amee jabar doo ko def.
Doo ko defal sa bopp.
Waaw.
Doo koy defal.
Ndiaye daf ne nga am jabar ko am jabar
Yow est-ce que waa léegi waa léegi dama lay ñaan, débat bi da nga ko yóbbu wareef wala kàkkatar te ñun ñu jàll ci leneen, ñun suñu temps bëriwul, nga bëgg fee toog bëgg wax.
Bu dee am nga ala classe express kay ñu dem ci, boo ñu amul moom ñu yokk ci xalaas yële.
Dama am xalaas goo xam ne moo ma teree nelaw dem ci guddi, Ndiaye. La première fois mu dal ma nag. Mooy li xew Mbuur. Gars yi toog guddi gis benn maire génnee ci armeel yi, ñu topp ko, mu yor benn siwo, ñu jàpp ko, tëji siwo bi, fekk mu def ci benn liir.
Buñ suuloon ci armée.
Loolu nag question la nag, mais liir bi ñaari loxo yi dañ koo dagg. Maire bi yore liir bi ak bidon essence jëm ak moom géej.
La ilaha illallah.
Loolu nag am na ci ay kii yu bëri yu ci ñëw sama xel ci guddi, mais nañ déglu ki nga xam te ne moom moo fekkee mbir yi ba pare.
Allahu akbar.
Waaw, Mamadou Konté la, Mbour Golfa. Waaw, dafa am benn maire bu ñu jàpp fii léegi léegi nii bu sulli benn liir, mais liir bi dañoo dagg ñaari loxo yi quoi. Waaw, mais su golf fii lañ ko jàppee, quartier bu naan golf, si terrain bi. Waaw, police mu ngi fi sax, mais daan na mënuñ koo laal une fois sapeur ñëw pare. Maire bi ba muy dugg si armère yi, cimetière yi, dafa am benn xale bu góor bu jàkkaaroo moom place. Léegi kooku moo ko topp nag, bi mu ko toppee nag bu golfa, si soo la ko dugal, si soo la ko dugal. Waaw, après par la suite moom si la ko signalé. Waaw, armère wu Tefes la, Mbour Tefes. En fait moom essence la yoroon quoi, essence la yoroon, mais géej la doon dem, xam naa doon taal xale bi. Léegi dafa am benn kuréel bu nekk fii, kuréel gi deux. Waaw, kuy saytu si wàllu sécurité. Waaw, kuréel deux golf. Léegi ñooñu léegi la grand bi wax alerte, léegi après ñu kii ko, léegi si lañ wooyee police. Police mu ngi fi, mais dañ ne mënagun koo laal tant que sapeur ñëwagul. Waaw, léegi sapeur la ñuy xaar ni. Waaw, suul bees la keñ, suul bees la. Non, jotuñ see xool lool de, mais xale bi moom amul ñaar loxo moom, dañ koo dagg moom. Waaw, dañ koo dagg. Waaw, sapeur sax d'ailleurs sapeur mooy door a egg nii. Waaw, sapeur mi ngi nii door a egg nii. Mbour Golfa. Waaw, lycée Demba Diop, côté lycée Demba Diop. Waaw, foofu noonu la, lycée Demba Diop. Waaw, mais sapeur ñëw na sax.
Dégg nga kii Aba.
Moom femme bi jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko, waaw.
Li ñëpp yi laaj mooy ndax dafa dem ci armeel yi sullee fa néew bi. Am ndax dafa jëloon néew bi def ko ci siwo pour suuli ko ci armeel yi, dem amul possibilité, mu bëggoon a dem géej pour taal ko. Loolu la, ndax sulli bi moom wóoragul kenn, xanaa moom mu leeral ko. Laaj bi nag beneen bi sopp mooy ki mu rey noonu ba dugal ko ci siwo ba ñu fekk ko ci moom, kan la? Ndax doomam la? Ndax doomu jàmbur la? Te du xale buy soog a juddu, ab liir de.
Non, du liir.
War na am 2 at su ma juumul ci information yu ñu joxe.
Man na sama question, xam nga lan la?
Ilaha illallah.
Xam nga sama question lan la, Mouhamed? Ana ñaari loxo yi? Ana ñaari loxo yi?
Ñu dem boy.
Man bu doon am na laaj bu may laaj man pour la man pourquoi laay laajte, maanaam lan mooy objectif wu xaw ma da koo rey, xaw ma da koo sulli, Xaw ma dafa dindi ñaar lan mooy maanaam lan la ci wut.
Làq na lu bari.
Mais nag loolu mooy njëriñu enquête.
parce que
Bu ñu demee fii ak fan ba takk der yi jàkkaarloog moom, dana la ci jox version bu leer.
Ñu njaay daray àdduna, daraay àdduna dafa dul jar. Waxuma nga rey nit de, mais nga rey xale, jël ay loxoom di ko dagg, di ko taal ak di ko jéem, daraay àdduna da koo jarul dara. Ak lu mën a taxaw ci àdduna dara jaru ko dara. Maanaam nit ku wér, man pour man nit ku wér ànd ak xelam am na loo xam ne mënoo ko, parce que nii yaa ngi rey nit ñi, nit ñi ci page bi kenn waxatul, kenn te kenn fekkewu ko. Dañ ko dégg rek. Waxuma la ak yow mi nekk ci acte bi di ko def, ak am na ñoo xam ne.
Te yow ki nga ko def soit sa doom la baa muy doomi jàmbur.
Am na ñoo xam ne ko nit koo xam la.
Mu di xale bu ndaw, c'est-à-dire une personne sans défense.
Surtout. Moomin.
Une personne sans défense.
Ku war a xiif nga wutal ko lu mu lekk, wala mu nga fekk ko ci mbedd mu bañ a sol yére nga wutal ko ay yére, koo war a protéger. Moo tax man kenn xamul ban dëkk la nekk.
Doy na waar de. Fu ñu jëm feneen.
Beneen bu doy waar encore. Mu ngi xewee fële ca boori Louga démb tamit. Ñii ay baykat lañu. Xam nga bu ñuy seen teen day am moto pompe. Moto pompe yi essence lañ koy alimenter quoi.
Ñun baykat yi nekk ci àll bi.
Waaw.
Sàcc yaa ñuy bëgg a rey.
Sàcc yi.
Tool boo fa am def fa solaire, boo leen wanee ginnaaw ñu wekki ko yóbbu.
Ah de.
Tool boo fa am ci àll bi def fa solaire, parce que xam nga courant bi dafa yegg.
Waaw.
Te léeg-léeg ngir ci ay kii irrigation yooyu da ngay soxla boo gasee teen war ko mën a installer ba ndox mi di génn. Solaire a koy alimenter, mais solaire boo fa def boo leen wanee ginnaaw ñu wekk ko yóbbu.
Te Yàlla.
Baykat yi loolu bokk na ci seen jafe-jafe jamono ji. Ku ñëw jël solaire bi nekkul ci paquet di la ko jaay, war nga xam da koo sàcc.
Wax dëgg.
Ku ñëw jël solaire boo xamante ne ji, c'est-à-dire plateau bi rek la yor, ñëw ne la dama la koy jaay. Ana facture? Mu ne la amul facture. Boo ko jëndee xamal ne jënd nga alalu sàcc.
Yeboon na Samba Ka teel a wax ak ay avocat am de.
Ah.
Teel a jug ci tem te mu ne prison ñu koy yi tem ñu koy jiiñ.
Samba man.
Samba Ka mi nekkoon ci rang, waaw.
Tiktokeur bi.
Na teel a jug ay avocat am, teel leen wax ñu jël défense am, te mu ne prison yii ñu koy jiiñ naan ay moom la ak yooyu.
Waaw, mais lu mu ci deful tamit te amul lu amul preuve mun ñu koo yen.
Day teel a jug de.
C'est pas possible.
Teel a jug de. Sénégal bu ñu la xasee xam ci dara, leneen lu xew boo fa nekkee boo fa nekkul yëpp dañ naan yow la.
Ah, am déet. Lu amul preuve.
Damay wax rek de.
Mais foofu tamit bëggoon naa fa lancer benn appel, Aba. Nit ñi nañ bàyyi bu benn nit defee benn affaire ñu bëgg koo globaliser.
Ci ay famille ak ay xeet.
Ci ay famille xeet, waaw. Nañ bàyyi loolu. Loolu rafetul. Benn nit mën naa sikk nga bëgg sikkiloo xeet ga yëpp. Loolu mënut a nekk. Ah, nañ bàyyi loolu waaye. Ñu dem wala.
D'où l'importance nit ku nekk foo mën di bokk da nga xam ne ambassadeur nga ca foofa. Yow mi boo génnee fii, foo taxaw taxawaay Futurs Médias nga fay taxaw.
Tigi.
Am déet?
Dëgg gu wér.
Ab Nigérian bu ñëwee ci réew mi, ku ko xool Nigéria ngay gis ci moom. Donc moo tax fu ñu mën di taxaw nañuy jàpp ne du ñun suñu jëmm bopp rek a taxaw.
Daa am looy taxawal.
Mais fi ñu bokk, li ñu gëm, ki ñu doon, ñi ñu bokkal, ñëpp la ñuy taxawee.
Dégg naa dëgg.
Ñu doxal.
Xalaas moom da ngeen ko yàq ba pare.
Maa ngi woon ci baykat bi.
Da ngeen di yeggale nii rek. Yàq ngeen ko, non, xalaas moom yàq ngeen ko ba pare moom.
Xanaa li xew Mbuur?
Si.
Ah non non non, loolu kay loolu kay Aba moom kenn xamul nuñ koy lijjantee.
Xalaas moom yàq ngeen ko
Ñaar
Mais demal ci demal sama mbokk yi baykat yi.
Ñoom aussi. Bidon essence ba moo daan ci biir teen ba. Benn booy bu am 17 ans dugg ci teen pour génnee ko. Essence ba kii ko, maanaam mu noyyi essence bi. Affaire bi jàpp ko ba mu xëm ci teen bi. Turandoom di papaam bu ndaw dugg di ko sauver, moom it essence ba jàpp ko moom it, ñoom ñaar ñëpp ñu faatu ci biir teen ba.
Allahu akbar. Fan la xewe?
Région bu Louga, fi ñuy wax Léona. Wax na ma turu village mais dama ko xawul jàpp tuuti.
Ñu déglu.
Déglu.
Waaw, affaire bu doy waar la, affaire bi yéeme la sax, parce que léegi moom dafa xaw a yéeme lool. Benn xale bu am 17 ans la, donc benn bidon essence moo wadd ci biir teen bi. Donc xale bi dugg ci biir teen bi pour génne bidon bi, mais dafa dugg rek xam. Léegi am ko dugg pour génne ko, moom tam mu xamaale, ñoom ñaar ñëpp ñu mujj faatu ci biir teen bi. Sapeur léegi la fi romb sax di leen yóbbu Louga. Waaw, dëkk bi mu ngi tudd Bunduxula.
Bunduxula mu ngi bokk ci région de Louga, ci région de Louga la bokk. Donc ci commune bu tudd Léona foofu la bokk. Xam nga ñoom ay béykat lañu, donc dañu yor ay moto pompe yoo xamante ne moom la ñu arrosé seen tool yi, donc essence la ñu koy alimenté. Benn bidon essence nag moo rëcc wadda ci biir teen bi. Bi mu wadda ci biir teen bi, léegi xale bu góor moo dugg ci biir pour génn bidon essence, mais dafa dugg, xam naa essence moo ko dugg quoi. Léegi mu xam quoi. Léegi ki mu nekkaloon kooku tamit dugg pour sauver ko, pour génne ko, moom tam mu xamaale ci biir teen bi. Ñoom ñaar ñëpp ñu mujj ñàkk seen bakkan.
Dégg nga de, li tamit dara gënu koo metti.
Muy beneen problème.
Waaw, kam doon jéem a sauver turandoom la.
Mais li Abba doon jooy fee rek moo am fii. Xale bi nga war a protéger, waroo koo def lu koy sànq.
Waaw.
La moo tax ñu bàyyi xale bi di dugg ci teen bi pour génne butéelu essence bi?
Est-ce que bàyyi woon nañ ko xel sax?
Ah déet, jëlul ci coobare boppam nag dugg bañ koy xam nga teen ni mel. Pour nga dugg fa daj la cay yoor.
Waaw.
Doone ma moo yor boppam.
Loolu aussi c'est vrai.
Waru ñu woon def loolu.
Loolu tamit dëgg.
Même bi stop mooy butéelu essence nag saa waay, dama ne la waxuma butéelu, mais barilu essence sax jarul bakkan. Bu doon mbànd mi moo wadd ci teen bi sax, jarul bakkanu doomu aadama di des ci teen bi. Te essence boobu war naa fort de.
Njaay, essence dafa fort de.
Nga xam nga essence bu tuuroo ñaare après xet gi day naaw.
Ak teen ni mu mel.
Ah waaw. Mais day am yu bëri yoo xam doo koy maîtriser xëy na.
Aussi tamit bon. Loolu.
Ñoom ñu ko dund ñoo la ko mën a wax daal.
Village bi mi ngi tudd Bundu Xulaa. Waaw, Bundu Xulaa mi ngi nekk commune bu Léona, yaakaar naa région de Louga la nekk. Xalaas tey gi moom saa yi dafa summi sama yaram bi yëpp.
Ñu dem.
Est-ce que duñu jéem a changer kii tamit, dugg ci beneen kii?
Ay ca bisimilah.
Waa ji Icotaf la dugg, Njaay. Triyaa dafa benn borom restaurant.
Icotaf Pikine.
Waaw.
Yaa ngi wax zone bu neex.
Ah.
Pikine.
Waaw.
Laa ilaaha illa. Pikine nag dama fa am jamono. Ah, da ngaa fàtte ne oxygène laa nekkoon.
Wax nga dëgg.
Tali bu mag, marché Zinc, marché Savanel.
Rue 10.
Rue 10, Icotaf.
Texaco.
Cité Lobat Fall, Texaco. Pikine neex na de.
Nuyu waa Pikine yëpp.
Nga ne luñ ko def?
Ñëw di ko proposer diwlin, waxaale ak moom, encaissé ko, ni ko boole ma ak benn xale ñu ànd, ma jox ko diwlin ndax oto baa ngi fële gaare. Kooku boole ko ñaari nit ñu dugg ci taxi bi, taxi bi avancé 100 mètres, mu ne booy wàcc na, xaar ma ñëw, dem yoonam.
Yóbbu xaalis ba.
Fes.
Te joxu leen dëwlin.
Dara.
Ñu déglu.
Déglu bon restaurant bi.
Waa ji daal daf maa fekk ma sama restaurant, ma togg añ bay pare ba commencé di jaay wetu Seydou Tall bi, Icotaf bi. Bi ma ñëwee mu daal may fekk ma nekk ci sama activité, plein travail. Mu ne ma: "Soxna si, man ne dama la yàkkamte, dama la soxla woon. Dañu am ay diwlin yu ñuy jaay, mais borom restaurant yi lañ koy jaay, dañu mel ni yéen lañ soxla, ndax buñ la jaayee, boo fayee ñaari 20 yi, ñu lebal la ñetti 20, bu ko defee nga fay ko ay tranche tranche." Ma ne ko: "Bu boobaa de man un mois ma fay leen ko, du mat weer bi, li des si weer bi ma fay leen ko, du yàgg." Mu daal ne ma: "Voilà, looloo baax sax." Ma ne ko: "Man de yoruma fi njëgu ñaar, mais am na lu ma fi yor." Sama benn càmmiñ di jënd si añ, bi mu jënd si añ ko, voilà, ça fait l'occasion, jox ma, ma joxaale ko. Kooku ñëw, mu taxaw jël temps am xaar ko. Man sama xel ñaaw na sax, ma ne sama xarit, sama càmmiñ bi àndal ak moom. Kooku ni ma moom man may maître di jàngale ji, mun ma boole ma ak mag, bu ma boolee xale ndax dawlin bi dafa diis, dama nekk ci encaissement nii, mais dama xaw a pressing, defal lu gaaw di ma profité. Boobu fekk man maa ngi war a jaay waa ji valeur 25 plats. Kooku tamit ni ma: "Xaaral ma dem élève yi war a añ si, ma boole laa kenn." Mu sa fekk mu ànd ak moom. Bi mu àndee ak moom dem ci taxi bi, léegi ñu ne ko: "Boo demee na la waa ji jox cinq butéel diwlin nga indi ko." À 3 heures ñu dugalal ko beneen 15 000, fekk 28 000, 23 000 lañ ko jox.
Avance.
Waaw, ñaari butéel yi mu ne 29 000, 29 000, desal nañ ko 15 000. Léegi mu ne fii ak 3 heures ngeen dugalal ma 15 000 yi. Jël sama numéro téléphone, jël téléphone am ak woot sama téléphone, affiché numéro am, ni ma: "Enregistré sama numéro." Instant yi dañoo nekk si yàkkamte. Man ko: "Yéen fan ngeen gaare ba seen diwlin bi mënul ñëw?" Mu ne: "Non, fële lañ ko gaar, diwlin dañuy wut client yi ak di recouvrement. Yow rek yaa des ay borom restaurant yu bëri laay jëflanteel. Instant yi dama doon bu ma lay laaj soo d'accord, après ma daal di ñëw kii la mu nga andi avance bi." Ma ne ko: "Léegi il faut nga am ko àndal semaine, àndal ak moom semaine." Ni ma: "Non, xaaral ma dem jëlal la ñaari élève." Dugg ci say nuta bi, andi benn élève bu mag ànd ak moom. Moom daa ànd ak élève bi, ñu ne ko: "Boo demee na la jox dawlin bi." Mu dugg ci taxi bi ànd ak moom, dem ba page Brioche Dorée bi rek, ni ko: "Booy, wàccal, xaar ma ma ñëw." Brioche Dorée bu Ecotaf fi, maanaam fi mu jógee ak fi mu wàccee booy bi matu 0 mètre la. Ni ko: "Booy, wàccal, xaar ma ma ñëw." Booy bi wàcce, taxaw Ko. Booy bi taxaw taxaw taxaw, xam naa xaar ba sonn, mu dem, mu mel ni ku ñu mbéj, mu daal ne meer ki ngeen ma booleel dem na de. Xool naa ko fii yëpp gisuma. Dañ naa ko xaar, naa wàcc xaar ko. Ñun ko yow ñu jox ko suñu xaalis mu war ñoo indi diwlin, xamuñu ko, xamaanuñu ko, nga mu bàyyi la nga dem. Te booy bi du xale de, magum jëmm la. Booy bi war naa am 20 ans. Waajo am yaram la nii, am taxawaay, ñuul, sol benn jean ak benn body. Yor xaalis bu bëri ci loxoom la ko yor nag. Jour boobu laa koy doo gis mu naan ma man dama la xàmmee, yaa nekkoon fële, xam naa la, xam sa doom yi. Kii kan moo ko jur ci sa doom yi sax di sama sët bi. Ma ne ko sama doom bi xamuloo ko, dégg nga? Waaw, naa ma xam naa la bu baax, yow dóorkatu waar nga, sama yaay nga, fee nga nekkoon ma laa xàmmee. Ñu mel ni yéen la ñuy wër daal. Bu ñëwee ne la damay jaay, tant que indiwul li muy jaay, bu leen ci d'accord, parce que man wóoluwuma ko sax. Mais xam nga lan moo gën a kii, xale bi mu ne nañ ko boole xale bi, te bu mu nekk xale na nekk mag.
Loolu moo dalal sa xel.
Loolu moo dalal sama xel. Ma ne ah, xëy na liggéeykat la, mais man caaxaan yóbbuwul sama xaalis, parce que damay jaay nii ci gémmiñ kese, nga toog di liggéey sa xaalis doo ko jox nit. Ana yow, ana man. Mais da boole leen maag nit, avis de confiance daal. Waa ji moom la, triankat la, dóorkat la.
Dégg nga ko Aba. Loolu danañ ko def.
Léegi nag ñi nekk ci réew mi, rawatina ci zone boobu noonu, parce que tyran yi bu ñu jógee ci benn zone dañ fay def maximum de victimes.
Waaw.
Soo génn dem feneen. Mais comme moom Yàlla def na mu am lu ko du mu dund, teel a dem ci rajo yi. Bon, teel a dem ci rajo bi sax lay wax. Yëgle def na li ko war. Ñeneen ñi ku ko dégg na ko jottali sa morom. Ku leen ñëw dina waxi dëwlin nag, waxi ki muy boutique, muy restaurant, muy lu mu ci mën di doon. Bu leen gis ne lim ñu koy jaay yomb na rek ba tax ngeen sóobu ci nan di dëwlin tekk, ngeen ubbi butéel bi ba xam ne lii butéelu dëwlin la. Ngeen soog a fay bu ngeen di fay.
Non, pourquoi pas sax nga am temps mën ci togg benn plat ba noppi, togg ceebu yàpp wala ceebu dara, xool ba xam diw gi diw googu la.
Loolu yow jaaykat dinañ
Daa yomb kat nag. Njaay, boo may jaay lu yomb da nga may may temps de.
Loolu jaaykat dañ ko nangu.
Temps nga may may de.
Damay àbb waxu Ndoye Bane ba rek de. Marchandise xaalis a koy génnee.
Waaw, loolu de am na moom.
Jox ma sama xaalis ma indi la marchandise bi te xamoo ko, xamul, mosoo koo gis, boole ma ak xale.
Dëgg la de.
Loolu fu mu am.
Yaay, xalaas bi nag tey buy waaj a bu demee tey bay waaj jeex. Dafa am laaj bu ma leen bëgg a laaj, dafa mel ni xalaas bi sax mu ngi waaj a jeex.
Boo bëgg a laaj ñan?
Bu ma leen bëgg a laaj yéen ak auditeurs yeeg internet yeeg Yacine ak Aliou Ba ak ñëpp ñuy déglu ñëpp.
Waaw.
Ñaar ñu am problème ba dem tribunal. Seen sëy ñu am problème bañ dem tribunal. Sëy bi ki koy régler wala ki tas seen sëy. Mës ngeen toog ba xalaat kooku sëyam ci biir këram? Man dama foog ni kooku warul am problème ci sëyam ci biir këram de. Xaw ma juge la, xaw ma procureur la, xaw ma kan mooy tas sëy.
Juge la.
Mais man démb dama ci am cas de conscience, damaa toog xalaat ni kooku maanaam moom biir këram, est-ce que moom mës naa am soxna daal di koy wàcc? Est-ce que juge mës naa fase? Wala est-ce que mës naa am problème juge ba parents yi ñëw arrangé? Man est-ce que xaw ma nag ndax man fi ma nekk ngeen nekk xam, parce que man xam naa dama nit ku wér. Mais man loolu dama ko xalaat démb ba sonn.
Loolu dafa bëri ci couche yi, dafa am ci couche yu bëri yu mu nekk. Gis nga wéykat yi par exemple, wéykat yi ñoo la dàq wéy nu ñuy sëyee.
Mais ñu ci bari.
Ñu ci bëri tas, kenn sëyi ci wala tas nañ ñetti yoon.
Léeg-léeg Sénégal di football, nga gis ay spécialiste toog ci télé yi di commenter match bi.
Te mosuñu nekk zone.
Mosuñoo toj fenn.
Yan.
Yàllaa ñu bindee noonu, Aba, nañ ko nangu rek.
Yow léegi xoolal ndax ñun ñi dañu am problème wala du ñu am problème.
Problème la.
Naturellement rek.
Ñoo ko ëppale mais.
Da ngay toog fi di régler problème. Te ñi ngay rek seen problème, Yàlla na problème.
Mais xool fi juge nekk. Juge ba bañ ko teg. Président lañ koy wooye, monsieur le juge, xool fi mu nekk man.
Plus grave, léeg-léeg nga dal ci juge boo xam ne célibataire la.
Bu takkul.
Waaw, baa bu takkoon ba tekki.
Ne mooy arrangé sëy bi.
Yàllaa ñu bindee, mais xam nga ñoom li ñuy def ci texte lañ koy teg. Pas parce que polygame la, monogame la, célibataire la, mi ngi ci problème. Mën naa bàyyi ñool-ñool yu ne ñollu këram, ñëw toog jëkkër ak jabar di la jënd seeni ñool-ñool, parce que li ñuy def ci professionnalisme la. Seen corps dafa am ay textes yu ko encadré, appliqué wuñu seen waxi bopp, luñ bind teg fi la ñuy jëfee.
Mais Ndiaye, li nga mën a arrangé ci tribunal bi.
Waaw.
Bu demee ci kër ga, génneel tey texte nga teg ko. Soxna si bu defee naka su génneel texte yi teg ko. Ni ko texte sàngam ak sàngam nee na man en tant que juge boo defee lii man may naa la ba wala ah, mais quand même texte yi nga mën a appliqué ci tribunal bi mënoo ko.
Abba, Abba, génn ci juge yi.
Ah, man sama xel dem allo présidence.
Waaw, tey nga fit.
Allo présidence.